مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi quril mayamin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi din. Wa radiyallahu an cheikhina wa rajaina wa sanadina xaamidi liwaal islam almujaddidul akbar acheikh Ahmad Bamba nafana allahu barakatihi wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mugniyan an lawmi wa bi tawaalifi anil xuluba man yaltamisuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri TV, waaye safoo seen émission bu am solo bi nga xam ni mooy Fajar Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi Muxtaar, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye noonu lañ ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanal xalifa maam Thierno Ibrahima Faati, di ko ñaanal sunu bunt ci moom muy Serigne Abdul Xuddus Mbay, ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaanal mbokki taalibe yi yëpp, rawatina mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo safoo di seetaan seen émission Fajar Mafatihul Bichri, di ñaan mu fekk leen ci jàmm ci barke Xaadim Rasul. Comme niñ ko waxee nag, Fajar Mafatihul Bichri day dikk ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dana amal nit ki njariñ, ndax day bokk ci li nga xamante ne day yéwénal dundug nit ki. Xam ngeen ni ginnaaw bu ñu jógee ci téere bu am solo boobu nga xam ne Sëriñ Alxaaji Mbàkke, yàlla na ko sunu borom fayal na ko, ba tey dañuy tàbbiwaat ci beneen téere boo xam ne mooy Tanbihul Mar'a. Te niñ ko waxee, lu bari ci bokk yi di ko laaj, mu doon téere boo xam ne téere bu am solo la ngir day jàngale jigéen ak yi aju ci moom ci lu bare bari. Niñ koy waxee, li tax ñu duñ dañ mukk di sukkandiku ci moom mooy dañoo gis ni lu leer lay tuxal, te fu leer la koy tuxale, mooy ci alxuraanu karim lay tuxale, waaye ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay tuxale, waaye lépp it da koy tegaat ci njàngaleem Serigne Touba. Loolu moo tax dunu dañ mukk ci sunuy tem di feeñal ak waxtaane lenn ci téere yi nga xamante ne moom la bind. Yàlla na ko sunu borom yàggal lool ci barkeb Xaadim Rasul, balim naanal borom Tuubaa lépp mu àggale ko te ànd ko ak moom bi jaahi rasulullahi sallallahu taala sallam. Kon incha allahu taala noonu lañ ko fas yéene def, def ko ay xaaj ba keroog téere bi di jeex. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqana aswaajan wa yassara lana sabila alxaq wa jaalna min ummati nabil xaatim. Nahmaduhu wa naskuruhu wal xaa'il fi kitaabil hakim wa lahunna mislu alladi alayhinna bil ma'ruf wa salawaatuhu ala rasulihi alkarim saydina Muhammad qaa'il istawsu binnisaai xayran wa ala alihi wa sahbihi. Ginnaaw buñ santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki wax ni istawsu bi nisaai xayran fa inna imraat xuliqat min dal'in awaj wa in awaj say an fi diinin alaahu fa in zahabat tuqimu kasratuhu wa in taraktuhu lam yasal awaj fastawsu bi nisaai xayran. Loolu ab xaddis la boo xam ne Buxaari yu moo ko solo ak Muslim, jële ko ci Abi Hurayra. Te loolu mooy ànd leen ak jigéen ñi ci ànd gu baax te di leen yërëm tey maslaa ak ñoom, ndax jigéen ci faar gu dëng lañ ko bind, boo ko jubbantee damm ko, boo ko bàyyeet muy dëng. Kon dee leen maslaa ak jigéen ñi te mooy soxna yi. Xam ngeen ni loolu ab xaddis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon ndekete jigéen dañoo war a ànd ak moom ci di ko yërëm, waaye dañoo war a ànd ak moom ci njekk, waaye dañoo war a ànd ak moom ci di ko comprendre. Dafa mel ni loolu mooy njëlbeenu téere bi. Kon ñoom ni ñu mel yàgg nañ ci, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te ba mu koy wax jamono ji yàgg la, te boo seetloo wax ji xam ne bañ leen bindee ba tey la wax. Waaye loolu bu mu tax ñu ni nii lañ mas a mel, kon jëruñoo sonn, déedéet, loolu deesu ko wax. Ndax moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo gisee sax fastawsu bi nisaay xayran ñaari yoon la ko andi, ndax sunu borom bi mu waxee ne inna nafsa lamaaratu bi suu, mooy bakkan lu bon rek lay digle, teewul mu wax ne wa naha nafsa anil hawa, bakkan lu bon lay digle waxtu wu ne, waaye sunu borom dig na àjjana ku téye bakkanam ba du jëm fu mu warta jëm. Kon gis nga ne bakkan lee sunu borom mokk na too, waaye teewul Yàlla dig képp koo xam ne téye na bakkanam ba du jëm ci safaan rek, sunu borom warul ko àjjana. Kon jigéen ñi Doy nañ waar lool, waaye du tee ku ci mën a wax dara loo xam dana leen jariñ, moo xam téere la, moo xam lu mën a doon, warteef la ci yow kon nga di ci wax ngir ñoom nii la leen suñu borom bindee, waaye du tax nag ñu bàyyi leen noona. Kon war nañ di labiranteeg ñoom, di leen wax diine fa mu leen fekk, fa mu leen fekk ak fa mu leen jëlee ak fa mu leen yóbbu, di leen fàttali cosaan. Loolu dana tax nit ki bàyyiwaat xel boppam, waaye bàyyiwaat xel diine, rawatina jigéen. Li may jiital, kenn sikkul ni jigéen ku sonnoon la ci yu bari jëkk lislaam, te dañ koo jàppoon lu mel ni bàyyi ma moom jigéen. Kon jigéen jiy dégg, moom mi nekk ab jullit, war naa bàyyi xel dëgg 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 wax ji ñuy wax, mooy bi lislaam dikkagut jigéen ni mu sonne woon. Nga xam ne moom jigéen moom bàyyi ma lañ ko jàppe woon, maanaam amul woon benn xaq, ndax dañ daan wax ni mënta dem xare te loo am mu lekk ko. Te ñoom ñi koy wax, ñoom ñi wax loolu, maanaam ñu fàtte njariñ yu bari yoo xam ne jigéen amal na ko, donte ca jamono booba la. Ndax dañ daan def booba jigéen ku faatu bàyyi fi ay doomu jigéen kese, duñ am ci seen alal bàyyi dara. Maanaam rakki baay mooy baay bu ndaw moo daan jël alal jël lépp. Loolu boo xoolee ci safatu tafasir da nga ko gis ca xaaj bu njëkk ba, ci paas 262. Ba tey buñ ko masaa jur te màggagul, dañ koy suul muy dund. Loolu alxuraan moo ñu ko nettali, moo wax ne wa isal mawudatu suilat bi ay sanbin xutilat. Maanaam bi maanaa bu ëllëgee danañ laaj liiru jigéen ya yañ suulan ñoom ci ban bàkkaar lañ leen suulan wala ban bàkkaar lañ leen reye, luñ def ñoom bañ leen rey. Ak lim waxaat moom alxuraan ba tey ne wa isaa bushira ahadukum bil unsa sàlla wajhu muswadan wa huwa kasimun yatawarra min al xawmi min suin ma bushira bihi ay ayumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turabin ala saa ma yahkumuuna. Jaahil jëkk ya ku ci masaa am doom ju jigéen, kanamam day ñuul kukk ngir mer ak jaaxle. Su ko defee muy tàmbalee xalaat ndax da koy téye ànd ak doyadeem, am da koy gas suul toogaat ne xiim. Nga xam ni kon booba dafa mel ne bi lislaam ñëwagul jigéen sonnoon na lool, ndax boo ko juree muy jigéen ci saasa da nga koy rey, da nga koy suul muy wakk wakki ba faatu. Noonu nan ko alxuraan waxee, ndax da nga naan ndax dama koy denc deseeg sama kersa, am dama koy rey dikkaat di leen xool. Kon foofu rek lay mujj, mooy rey ko dikkaat toog. Kon jigéen ku sonnan la bi lislaam ñëwagul. Ba tey jigéen ci doyadal gi nga xamante ne doyadal nañ ko bi lislaam ñëwagul, lii jigéen baaxoo gis muy mbërëg, su ko jigéen masaa gis dañ koy génn kër ga, du fa lekkeeti, du fa naaneeti, duñ booloo moom ci dara. Loola boo xoolee safatu tafasir ci xëtum 140 da nga ko gis ci xaaj bu njëkk ba. Ba tey jigéen bi lislaam ñëwagul dañ ko daan fase nu mu neexe, maanaam ku ko yor bu la neexee fase ko 100 yoon te du tee nga mën koo jëlaat. Booba jigéen sonnal na lool. Lii lépp nag di ak doyadil gu leer, te jigéen mënta wax dara, ndax jamono boobu bu ko doon wax ana kan la koy wax, kum koy wax, ndax booba ñëpp maase ci loolu. Waaye jamono yi mu gën a amee mitit nag moom jigéen mooy jamono yonent bi ñuy wax Luut alayhi salaatu wasalaam, ndax booba góor ak góor ñoo daan sëy. Alquran mi ngi wax ni wa jaa ahlul madinati yastabsiruuna qaala inna haulaai dayfi fala tafdahuuni wa taqullaha wala tuxsini qaalu alam nanhaaka anil aalamina qaala haulaai banaati in kuntum faa'ilina. Bàyyi bu jeex. Seydina Luut alayhi salaatu wasalaam daa man ay gan, waa dëkk ba yépp jonguru ko, maanaam waa dëkk ba yépp di wax naan Luut day am nay gan yu rafet yu góor. Bañ ñëwee ci kër ga di leen sàkku, Luut tere leen ñu lànk, ni ko yow terewuñ la nga ñu tere. Mun leen ñi ñëpp samay doom yu jigéen lañ. Ñu ne ko ñun amuñu ci ñoom soxla, te xam nga loolu. Xale jigéen ñi amuñu ci ñoom soxla, góor ñi ñëw sa kër te doon ay góor yu taar yu rafet, ci ñoom lañ am soxla. Ba noonu ko alxuraan nettalee, nga xam ne jamono booba jigéen ku sonnan la, booba jigéen sax far amul sax benn wàccuwaay, góor ak góor mooy sëy. Noonu ko alxuraan nettalee. Ba tey jigéen dañ ko daan luyente, maanaam ku ko yor ba mu neex la nga jël tay nit jox la dara ci wurus wala ci gànjar wala ci dara, nga jox ko ko ba mu neex ko, ba mu neex la mu delloo siwaat la ko. Ak di ko wax, di ko duma, di ko wax ne demal njaalo ji ba am nangam ci xaalis andil ma ko door a diggaat ci kër gi. Boo xoolee li alxuraan di wax ni wala tukrihu fatayaatikum alal bigaali in aradna taxassunan li tabtaqu ala xayaatu dunya wa man yukrihunna fa inna allaha min ba'di ikrahinna xafur rahimun, da nga gis ne loolu lay firi. Mooy boobu dañ daan jël seen doom yu jigéen di ko duma, ni ko génnal kër gi ba am nangam ci alal door a duggaat. Lii lépp di coono yu jigéen doon jànkoonteel jëkk lislaam.
Bi nga xamee lislaam nag diine dëgg la, maanaam ñëw na daal di dàq mboolem yooyu, delloo jigéen xàqam. Léegi ku faatu bàyyi doom ju jigéen day donn, te sax sa genn wàllu alal lay donn bu dee kenn. Buñ baree ñaar ci ñett, nga naam buñ baree, bu fekkee am nay góor ami jigéen, góor day jël ñaar, jigéen jël benn. Ba tey jigéen bi lislaam ñëwee, léegi ku ko rey ñu rey la, te ku ko rey sax te tey ko day tàbbi sawara. Sunu borom subhaanahu wa taala moo wax ni: wala taqtulu awlaadukum min imlaaqin nahnu narsuqukum wa iyaahum. Ak faneen fu mu wax ni: xasiyata amlaaqin nahnu narsuqukum wa iyaakum. Bu leen rey seen doom yi te ñoo doom yu jigéen ñi ngir ragal ak ñàkk, ndax maa leen di wërsëgal. Kon nga gis ni lu ci ëpp li tax ñu daan ko def mooy ragal ak ñàkk. Wax day dañuy gis ni awma lu ma dundale sama bopp, kon su ma amee ay njaboot yu bari du ma am lu ma leen dundal. Waaye kon dégg nga noonu ko suñu borom waxee: bu leen rey seen doom yi ngir ragal ak ñàkk, ndax man Yàlla maa leen di wërsëgal, waaye maay wërsëgal seen njaboot yooyu. Ba tey mbooleem yi ma wax léegi, boo xoolee téere lislaam yi, xam ne loolu dàqu na, Alxuraan folli na lépp. Ba tey yërëm gi ko diine yërëm, xam ne ku doy di la moom jigéen, tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laysa ahadun min ummati yaulu salaasa banaatin aw salaata axawaatin fa yuhsin ilayhinna ila kunna lahu sitran min annaari. Xaddis boobu Bayhaqi moo ko solo, jële ko ci soxna Aysa. Mu wax ni képp ku njaboote ñetti doom yu jigéen wala ñetti bokk, mooy ñetti rakk wala ñetti mag yu jigéen, di leen sàmm ak di leen toppatoo ak di rafetal ci ñoom, du dugg sawara mukk. Kon gis nga ni loolu Yàlla waxu ko ci góor. Gis nga Yàlla martaba mi nga xamante ni yonent bi saa salaam jox na ko jigéen, nga xam ne soo amee ñetti doom yu jigéen, fexe ba yar leen, toppatoo leen, joxe leen, wax nañu doo dugg sawara. Soo amee ñetti rakk yu jigéen, fexe ba toppatoo leen bañ dem kër, wax nañu suñ borom nee na sa yaram du dugg sawara. Loolu fi mu ne jàpp naa ne góor ñu ko mën ñëpp buñ ci maasoon ci def ko, kon yaakaar naa ne génn jigéen du yàqooti incha allah. Ba tey bëgg lislaam bëgg ndimbal, maanaam dimbali jigéen, tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni abxadul xalaali ilallah at-talaaq. Xadis boobu Abu Dawuda moo ko solo. Nee na mbooleem yi gën a dagan fase la ci suñu borom gën a bañ. Mbooleem yi gën a dagan fase la ci suñu borom gën a bañ. Nga gis ni, nga xam ni bu doon lu mën a ñàkk moom fase day xaraam. Te loolu lépp di xool gu lislaam xool jigéen bëtub yërmande, loolu képp moo ko waral. Loolu moo ko waral ndax jigéen bu sëyee ba tas day tumuranke lool, loolu ñëpp xam nañ ko, loolu ñëpp ko maase xam. Te xoolit bëtub yërmande moo waral sunu borom wax loolu ni li mu gën a li dagan lim ci gën a bañ mooy fase. Ndax dafa wax ni bari na tey yu baree bari yooyu gis yoo xam ni nit ki ñu fase ko moo koy sabab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ni maktubun fi Tawreet man balaxa lahu am nata ibnatun isna asara sannatan falam yusawwijha fa azaba ismun fa ismu salika alayhi. Xadis boobu Bayhaqi moo ko solo. Nee na bind na ca Tawreet ni ku am doom yu jigéen ñu am 12 at te wutaloo ko borom kër ba mu njaaloo, bakkaar ba kilifaam googa moo koy gàddu. Muy hadis boo xam ne nag mel na ni mboolem borom kër yëpp am nañ ci responsabilité, waaye borom kër yëpp it war nañ koo dégg. Ndax waxul 18 at, waxul 15 at, waaye 12 at la wax. Ku ko am sa doom ju jigéen te joxewoo ko mu sëy, su njaalowee kilifaam googu moom moo koy gàddu. Loolu kon war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñaax kilifa yi bu baax, di leen laabire, ndax jigéen bànneex yu mel noonu buñ ko xaajoon 100 xaaj la ci am 99, góor am ci benn. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee: fadulatil mar'atu ala rajulin bi tis'a wa tis'ina juz'an min al-ladhat walakin Allahu alqa al xayaa alayhinna. Maanaam hadis boobu Bayhaqi yu moo ko soloo, jële ko ci Abi Hurayra. Nee na ku mel noonu nag kenn waru koo bàyyi muy toog loxoy kese. Ba tey yërëm gi ko lislaam yërëm jigéen dem na ba di digal sunu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di digal borom kër tey jii bu doon jaxasoo ak soxnaam wërta jóg te aajoy soxna si fajuwul. Nga xam ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis: isaa jaama ahadukum amraatuhu fala yatanagha xata taqdi xaajataha kama yuhibbu an yaqdi xaajatahu. Nit su dee booloo ak soxnaam wërta jóg lu dul soxna sa xaajoom dafa faju. Kon lislaam mës sa deñ di fonk jigéen ak di ko yërëm. Léegi ana njukkalul jigéen jim war a delloo lislaam? Ndax jigéen waxan naa ni ko lislaam dimbalee, waxan naa ni ko lislaam dimbalee, kon war na koo delloo njukkal.
Te loola bu ko bëggee dana ko yomb, ndax lislaam laaju ko alal, xareloowu ko. Bañ na ko ba yenn jaamu Yàlla yi da koo woyofalal, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: Isa sallatil maru xamsaha wa zaamat sahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha daxalal jannatu. Nee na jigéen bu dee julli julli farataam, mooy julli juróomam, di woor weeru korom, di wattu am pëyam, di topp jëkkëram, mooy borom këram, daal di tàbbi àjjana. Addis boobu Yàlla waxu ko ci góor. Teewul nag am na jigéen ñu bàyyi xel loolu, fuñ toll ñu ngi bàyyi xel loolu, waaye am na ñoo xam ne taxul ñoom ñu bàyyi xel, waaye ñu ko bàyyiwul xel ñoo ëpp. Am na nag ñu ko bàyyi xel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi mu yoree sawara jigéen ña la fa la gis ñu ëpp fa góor ña. Kon gis nga ne jigéen moo gën a mën a doyadi, waaye moo gën a mën a woyofal ak jaamu Yàlla. Waaye kon jàpp naa ne saa su nekk bu dee bàyyi xel li nga xamante ni lislaam fa la ko fekkan, fa mu ko fekkan ak fi ko lislaam yóbbu ak li mu ko defal, jàpp naa ne kon yu baree bari yu ñuy wax jigéen dana ca góorgóorlu, ndax bare na loo xam ne jigéen am na ko te góor amu ko, bare na loo xam ne Yàlla dig na ko jigéen te diggu ko góor, comme ni mu ko waxee ci xaddis yu baree bari. Ba tey jigéen gu baax, jigéen gu baax nan la war a mel? Day woor weeram, wattu boppam mooy pëyam, topp borom këram, téyeb tànkam, ndax sun borom nee na: wa xar na fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujul jaahiliyatil uula. Kon li gën ci moom mooy bu mu génn ci lu dul ndigal, maanaam ndigalul borom këram. Loolu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni jigéen gu génn këram ci lu dul ndigalu borom këram, lu mu taseel da koy ñaanal mbugalum Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon da nga gis ni bari na yu ñuy woyofal tey, mën na maa génn ndax nekku fi, mën na maa génn ndax waxaan naa ko, mën na maa génn ndax du ma wax dara. Yooyu yëpp jigéen ju baax daf ko war a moytu. Dégg nga addis bu wax histoire bu siiw boobu ngay dégg, mooy ki nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daa dogalan borom këram dem ci xare, ñu wax ko ni ko yow kat sa borom kër daa dem xare, waaye dañoo wax ni sa waajur wu góor dafa feebar. Ba mu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ko, yonent bi xamal ko ni ko ndax toog déglu ndigal. Ba yàgg ñu ñëwaat wax ko ni ko sa waajur wa kat mel na ne feebar ba gën naa yokku. Mu waxaat ko yonent bi, yonent bi ni ko na toog déglu ndigal. Ban mujj tàgge ko waajur wu góor wa, wax ko ni ko faatu na. Waaye ba mu ñëwee ci yonent bi, yonent bi ni ko na toog déglu ndigal. Wante la ca gën a yéeme mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax soxna sa ni ko sa waajur woowee day dafa nar na dem sawara, waaye dégg ndigal gi nga dégg ndigal tax na ñu jéggal ko yóbbu ko àjjana. Kon loolu di nga ci dégg ni kon soxna dafa war a dégg ndigalul borom këram. Loolu ñu ngi koy bàyyiloowaat xel bu baax a baax, rawatina mbokki soxna yi, mooy lépp looy def nga bañ koo yëgle waaye di tàggoo, ndax dafa am lu nuru tàggoo te du tàggoo waaye yëgle la. Mooy jekk ba pare ni maa ngi dem, loolu mag ñi yëgle lañ koy wax, waaye tàggoo mooy loo xam ne boo ko naree suba nga fexe ba waajal ko tey, man ka damaa bëgg a def nangam, man ka damaa bëgg a dem barab sàngam. Loolu mooy tàggoo. Lu ko mooy rek na nga xam ne jigéen su génnee ci lu ndigal boroom këram dañ koy muuru di ko ñaanal Yàlla taqale ko yërmande ba kere muy dellusiwaat. Mën naa wax ne jigéen du man dara lu dul daa jiital toog ci këram. Fi ne yar bi ñuy wax sax jigéen mënu ko lu dul daa toog ci këram, ndax loolu moo koy dimbali ba mën a sàmm liñ ko sàmmloo ci këram. Te jigéen bokk na ci ñiy sàmm te dañ leen di laaj la muy sàmm. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imaamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wa rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulun an ra'iyatihi, wal xaadimu ra'in fi maali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal ibnu ra'in fi maali abihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, muttafaqun an Ibni Umar. Hadis boobu ñëpp dëppoo nañ ci, ñu ngi ko jëlee ci Ibni Umar. Hadis bi nag doonte gudd na, dafa bëgg kenn ku nekk gis ci warteefam, xam li ko war, su ko defee mu di ko def. Boo seetloo hadis bi da nga gis ni jigéen la jiital ginnaaw bi mu tuddee imaam ak góor. Kon nga xam ne li muy sàmm ci këram lu rëy la, luñ koy laaj la, donte sax moom toppatoowu ko, moom jigéen ji xoolu ko. Teewul nag jigéen ñu baax ñi ñu ngi koy xool ak di ko bàyyi xel ak di ko toppatoo. Te sax jigéen li tax mu war a gën a téye ab tànkam mooy xemmamteefam ci góor daa bari lool. Yonent bi saa salaam moo ko wax, Te ñoom lu yàgg-yàgg seen xemmamteef du wàññiku, day yokk, waaye du wàññiku. Wuuteeg góor ni nga xam ni yonent salaam dafa wax ni bët du doyal ci xool, suufit du doyal ci taw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni arbaun la yasmaana min arbain, ardun min matarin wa unza min zakarin wa aynun min nasarin wa alimin min ilmin. Dafa wax ni ñeent ngi yoo xam ne duñu regg ci ñeent. Suuf du màndim ndox, mooy ab taw. Wax na ne jigéen it Yàlla dogal du doyal ci góor, bëtit du doyal ci ab gis, waaye boroom xam-xamit du doyal ci xam-xam. Xadis boobu Xaakim moo ko solo. Gis nga ne kon jigéen la teg ci suuf ci ni mu ko tegalee, nga xam ne kon jigéen dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo war a téye seenu tànk bu baax a baax. Te it moom jigéen ak génnam dadul yem ci moom kepp, ndax góor gum taseel mu xool ko da ci am bàkkaar. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga wax ni ma min muslimin yanzuru ila imraatin aw lu ramqatin suma yaxuddu basaruhu ila ahdatha allahu lahu ibadatun yajidu xalaawataha fi qalbihi. Xadis boobu Ibnu Ahmad moo ko solo. Loola mooy bépp jullit bu xool ak jigéen xam ne kii ak jigéen la, nga daal di xef fa saasa bañ koo tollanti, dana am benn bànneex bu jaamu Yàlla bu muy far ci sa xol. Nga xam ne xool bu njëkk bi rek tollanti woo ko, dana am bànneexu jaamu Yàlla boo xam ne da koy far ci sa xol. Te xool boobu amoo ci bàkkaar, xool boobu amoo ci bàkkaar. Ndax Abu Muhammad al Ghayrawaani wax na ci téeréem bi tudd Risaala ni wa laysa fi nasratil ula bi xayri taamudin xarajun. Dafa wax ci Risaala ni loola mooy xool bu njëkk bi nga jëkk a xool, boo ko teyul amul bàkkaar, boo ko teyee nag am na bàkkaar. Waaye ku xool xam ni benn xool mën naa andi jéeye, mooy musiba joo xam ni kenn mënu koo bind, waxuma ak di takk ay musibaam fa mu toll. Waaye li gën a waral génnuk jigéen nag mooy bari guñ bari ay yére yu rafet. Looloot lu yéeme la loo xam ni buñ déglee dinañ dégle ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waaye bu fekkoon bari wuñ ay yére yu rafet, seenub génn dana wàññiku lool. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni istainu ala nisaai bil uryi fa inna ihdahunna ida kasurat siyaabuha wa ahsanat sinataha ajabaha al xuruj. Ibnu Adda moo ko solo jële ko ci Anas. Mu ne na ngeen néewal ko daayal jigéen ñi, maanaam seeni yére yu rafet, ndax jigéen ñi nee na loolu bokk na ci li leen di dimbali ci toog, mooy bu nu néewee ay yére dootuñu bëgg génn. Ndax ku ci bari ay yére bu waajee bëgg a génn, bu yorul yére yu rafet nag du waaj, te bu waajul du génn. Lii nag dafa wax ne du tee ñu digal soxna si muy wut ay yére yu rafet di ko sol ngir di ko wan boroom këram. Loola nee na tuyaabu ju rëy mi ngi ci loolu. Lu aju ci jigéen ju baax lañ doon wax. Daal ni gannaaw loolu moom jigéen mu xam ni bokk na ci li mu war a def bu bëggee baax mooy nangoo muñ. Ndax bànneex andiwul kenn ci kër, maanaam kërug sëy bànneex andiwu ca kenn, xanaa da ko fay fekk waaye andiwu ko fa. Kon faw ku bëgg doom ju baax da ngay nangoo muñ bu baax. Ku bëgg doom ju baax da ngay nangoo muñ bu baax. Soxna Jaara Buso daan na wax loolu, yal na Yàlla yokk leeram, te moom muñ ci la mboolem jikko yu baax yi di amee. Daan na wax ne muñ ci la mboolem jikko yu baax yi di amee. Te it muñ mooy tax nga mën a am doom ju baax, doom joo xam ne dañ ko yéem ak a barkeelu ci moom. Soxna Jaara daan na wax ne képp koo xam ne bëgg na ko, lay tax nga mën koo am mooy nangoo muñ, ndax nee na muñ mooy li nga xam ne mooy dajale jikko yu baax yépp. Kon loolu danañ ci dégg ni kon jigéen, li ñu seetlu ci njàngale mi mooy jigéen balaa mën a am lu baax daa nangoo muñ, rawatina ki nga xamante ne dafa nekk ci ab sëy. Waaye balaa mën a am lu baax it dafa nangoo toog ci kër borom këram, wàññandi ko ab génn, génn bu bari. Ndax noonu ko Alxuraan waxe, dégg ngeen ko, su leen di génn di dem dem yu jëkk yi comme ni ko jaahiliya doon defee. Kon nag jàpp naa ne jigéen ci gàttal, bu fekkee fii la ko lislaam fekkan, war na fu mu toll nag di delloo lislaam njukkal. Ndax comme lislaam bañ na ko ba moom xaraloowu ko, tuurloowu ko deret, yenn jaamu Yàlla yi sax da ko weefal. Ndax jigéen am na période boo xam ne su fa tolloo Yàlla may na ko bu mu jullooti te du ko fay. Nga xam ne kon koor rek la ko may ni ko bu fa tolloo nag moom même bu ko weesoo da ko war a fay, waaye bu dee julli du ko fay. Kon jigéen am na cër bu rëy boo xam ne Yàlla da koo jox, mu war koo fonk bu baax a baax. Dinañ ci dellusiwaat buñ egsee ci soxna yu baax yi nga xamante ni ay royteef lañ, Xam ne jigéen ju nekk war naa jël ci jigéen ñooñu kenn teg ko sa kanam di ca roy. Kon daal jigéen su bëggee doom ju baax war naa góorgóorlu xool bu baax, rawatina nag fas yéenee muñ muñ gu sax dàkk, fas yéenee góorgóorlu toog ngir man sàmm li nga xam ne dañ ko ko sàmmaloo. Yonent bi wax na ko léegi ci addis bu gudd boobu ma wax, jigéen ab sàmm la ci boroom këram, te boo ëllëgee des na ko laaj li muy sàmm. Kon ku bëgg doom ju baax da ngay nangoo muñ, nangoo góorgóorlu, nangoo jaamu Yàlla. Ñi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mboolem ñi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri TV, waaye di safoo seen émission bu am solo bi nga xam ne mooy Fajaru Bichri TV, sunu borom dogal niñ ko xewan rek téere bi ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba bindee, muy Mafatihul Bichri wal amni wal janna. Maanaam képp koo xam ne jël na ab ku maanaam taal teleem muy Mafatih, muy ubbi, Yàlla na dajeeg Bichri muy mbég. Waaye su bëggee ci lim seetaan, su bëggee ci lim seetaan, Yàlla na yëg ci li muy seetaan ni am na mooy kóolute, na yëg ni am na kóolute ci digganteem ak borom Tuubaa, ci digganteem ak yonent bi salaa salaam, ci digganteem ak Yàlla. Waaye na yëg ni lii muy seetaan bu ko bàyyiwul te topp li ñu wax mooy laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, mooy kenn ku nekk lu mu seetaan mu xool la ca gën mu di ko topp, Yàlla na ca topp janna, te mooy Mafaatihul Bichri wal amni wal janna fi salaatu wa taslima ala maqami sunna. Kon ñu ngi ñaan subhaanahu wa taala mboolem ñi safoo télé bi di ko seetaan, rawatina émission bi, sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.